Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Dalee nag jàmm. Dañu koy dooreek màggalug Touba gi nga xamante ni bii suba la ñu ko namm amal ca Touba Mbàkke. Màggalug Touba ak lépp loo xamante ni bii xew na fa rek, Feeling Dakar di ci dikkaate ak yéen waxtu bi le tembe. Mbooleem xeluk bépp murit rek ya ma nga jawali ca Touba Mbàkke. Kañu seen ca Touba Mbàkke bokk na ci actrice bi nga xamante ni bii miin nañu ko lool, ràññee ko lool, mu di Soxna Batoor. Gis nañ ko kër Sëñ Abdou Karim Mbàkke, mu nekk ca waañ wa nga xamante ni mooy waañu Soxna Fat Bintou Pouye. Soxna Batoor, lim ñu xamal rek moo dina am murit la, te itam murit saadix la. Moom day askan wi mu bokk daanaka ñëpp ay tiijaan lañ, waaye yaayam moo bëggoon lool Serigne Fallou. Li lee waral moom Soxna Batoor, actrice bi le, wax ne day Serigne Fallou rek la bëgg ci xolam, te itam digganteeg Serigne Abdou Karim Mbacke loolu yàgg na lool. Ba mu bëggee Serigne Abdou Karim Mbacke boobaak tey mën na ni sax doonagul woon dara, te itam kenn xamagu ko woon. Yàgg naa ñëw fii ci Ndindi, waaye itam yàgg naa fekk Serigne Abdou Karim ca Gédé. Soxna Batoor di ñu xamal rek ne teewaay bi nga xamante ni bi teew na ko Touba Mbacke ak na mu nekk ca waañu Soxna Fat Bintou Pouye, lii du guleet ci moom, moom Soxna Batoor. Soxna Batoor bu weesoo rek li nga xamante ni bi def na ko ay révélation ci bëgg goo xamante ni bi bëgg na ko Serigne Fallou Mbacke, ma ngay wax rek ne fas yéeneewul wax lenn loo xamante ni bi jëmul ci màggaluk Touba. Moom daal lépp loo xamante ni bi na nga ko koy laaj moom journaliste yi na doon ci màggal gi, sinon du ci tontu. Soxna Batoor a wax kàddu yi ni mel. Soxna Batoor di fësalaat rek bëggam ci Serigne Touba, waaye itam ak soppam ak bëggam ci Serigne Abdou Karim Mbacke. Muy wax rek ni ab sëriñ la ci moom, waaye itam waaye jur la ci moom, moom Soxna Batoor. Wax ci keneen ku demoon ci Touba Mbacke, mu di Kumba Gawlo Seck, la diva à la voix d'or. Dem na rek jébbal ziaram Serigne Mountakha Bassirou, ba noppi itam sàkku ñaan. Kumba Gawlo ak délégation bi nga xamante ni bii àndoon naak ñoom rek, ñu ràññee ci ay Mbàkke Mbàkke. Kumba Gawlo ba mu yeggee di ziar Serigne Mountakha, ba mu ziaree ba noppi de, Serigne bi nee na ko: "Man day ràññee naa la, waaye itam ràññee naa sa wéyjur wu góor mu di Abdoulaye Bamba Seck nga xamante ni bi moom day taalibeeb sama baay la woon. Kon nag ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax." Kumba Gawlo Seck ginnaaw ziaram Serigne Mountakha ñaanal na ko, yewi ko mu dem. Wax ci keneen koo xamante ni bi Serigne Mountakha ñaanal na ko, moo di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko day gëjoon nañu koo déggleel grève de faim bi nga xamante ni bi dakkal na ko. Délégation bi Yewwi Askan Wi, ka ko jiite woon di Habib Sy mi nga xamante ni bi moo jiite itam conférence des leaders, ma ngay jàkkaarloog Serigne Mountakha Bassirou di ko wax day ni ko ñu ngi lay sant ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni bi yaa ngi koy taxaw ci réew mi ak taxawaay bi nga xamante ni bi yaa ngi koy taxaw ci mbirum Ousmane Sonko. Ndax tey jile Ousmane Sonko day bu fekkee ni dakkal na ab grève de faim, Mbàkke Bàlla, ginnaaw Yàlla yow mi yaa tax, ndax it nag tàndarma jooj nga xamante ni bii yaa ko ko joxoon ba noppi sàkku ci moom mu dakkal grève de faim, lii lay waral Ousmane Sonko dakkal ab grève de faim. Kon nag Mbàkke Bàlla, ñu ngi lay sant di la gërëm, te itam di ñaan sa taxawaay yàgg fi. Ko ko xamle moo di Habib Sy ma jiite conférence des leaders. Ñoom délégation bi Yewwi Askan woowu yëkkati nañ ay kàddu yu ngërëm ak sant jëmale ko ci Serigne Mountakha Mbàkke, ba noppi itam daal di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Serigne Mountakha moom itam daal di leen di ñaanal ba pare itam yeewi leen, ñoom délégation bi Yewwi Askan Wi. Keneen ku ñu gisaat ca Touba Mbàkke moo di ki nga xamante ni bi dafa bëgg a jiite réewum Sénégal 2024, di Anta Babacar Ngom. Anta mi nga xamante ne bi mooy doomi Papa Babacar Ngom. Anta dey def na délégation moom itam dem ziyaari ca Touba Mbàkke. Ña ngi ko seen ca kër Serigne Abdou Karim Mbàkke, muy sàkku ñaan ci Serigne Abdou Karim Mbàkke, ba noppi itam di ko wax ne dafa bëgg a doon daal li nga xamante ne bi mooy njiitum réew mi fii ci Sénégal élection yi 2024. Serigne Abdou Karim Mbàkke ginnaaw waxtaan wu mu sedd ak wu mu seq ak moom, moom itam daal dina ko ñaanal ba noppi encouragé na ko ci taxawaayu jàmbaar boobu nga xamante ni bi taxaw na ko moom Anta Babacar Ngom. Wax ci leneen lu soxal Ousmane Sonko mi nga xamante ni bi ginnaaw bi mu dakkalee grève de faim bi ba noppi, ñu bëri gëjoon nañoo gis Ousmane Sonko génn publier dara ci ay page am. Ousmane Sonko gisaat nañu tey jile ci ab page Facebook am mu daal di bind rek daan ne ñi nga xamante ni bi ñu ngi ci yoonu Touba, maa ngi leen di ñaanal yoonu jàmm, te itam yal na Yàlla nangul leen. Ousmane Sonko ma ngay ñaanal ña nga xamante ni bi ñoo bawoo fépp rek jawali Touba. Ousmane Sonko pour la première fois ba nu ko tëjee Sébikotane ak léegi mu génn wax, te itam ba mu génnee lam génn wax mbirum màggaluk Touba la. Ousmane Sonko ma ngay ñaanal ña nga xamante ne bi ñoo jëm ca màggal ga, te itam di leen ñaanal yoonu jàmm ak di ñaan suñu borom nangu ñaan yi. Lii lee di mbégte moo xamante ne bi mbégte mu yaatoo yaatu la ci patriote yi, ndax it nag gëjoon nañoo gis seen leader bi le mu affiché wu fenn gannaaw ba mu dakkalee grève de faim bi. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, mu yëkkatiwaat ay kàddu di leen rassurer ngir wane ne moo ngi ci jàmm.
Conférence des leaders ka ko jiite di Habib Sy, moom day ma ngay continuer rek di wax ci mbiru Ousmane Sonko. Ma ngay wax ne Ousmane Sonko day melokaan wa mu mel ak na nga xamante ne bii rek nekkee na ko ca kaso ba du lu leen neex tey, te itam du lu leen neex ëllëg. Li lay waral ma ngi koy kalaame daal ci kanam Serigne Mountakha, di wax ne Serigne Mountakha Mbacké jéego yim ciy def naam sopp nañ ko lool, waaye daal fi mu nekk nii ña ngi koy gën a kalaame. Te it nag di wax ne moom daal Mbàkke Bàll moom lañ ci yaakaar ngir mu jàpp ci xool boobu situation, xool boobu la situation. Ndax it nag boobaak tey ñi ngi apprécier geste yi nga xamante ne bi mi ngi koy def, mi ngi koy def, te itam ñi ngi koy yëg bu baax a baax a baax. Lii lépp ki ñu ko xamal moo di Habib Sy ma jiite conférence des leaders. Habib Sy noonu mu sante Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, noonu la sante itam ki nga xamante ni bii mooy porte parole mouridisme, mu di Serigne Bass Abdou Khadre. Wax ci leneen lu soxal Mia Guissé mi nga xamante ne bii da doon amal ab spectacle. Mia Guissé ca kaw spectacle ba daal ab son boo xamante ni bii daf ko doon way, ca la jekki-jekki rek na mu doon déplacé ci kaw scène bi, ca la jekki-jekki daal di tarxiis daanu, dàll yamu soloon moo baaxul. Am Mia Guissé dafa am lu ko fakkastal ca kaw scène ba, mbir ma dafa rax leneen. Lu mu ci mën di doon mooy loolu yi nga xamante ni bii Mia Guissé def na ko, mu di trébuché ba noppi itam daal di daanu ba yegg suuf ca kaw seen ba. Ñu ci bari dañoo jëlaat boobu vidéo rek di ko posté ci Facebook ak fépp ci réseau social bi, di ko ci ñaawal ak di ko ci tooñ. Li lee di mbir moo xamante ni bi neexul ñu bari ñi nga xamante ni bi ay fans yi Mia Guissé lañu, ndax nee nañu Mia Guissé xale bu yaru la, te itam xale bu baax la, te daanu jombul kenn. Tarxiis daanu ku nekk daf koy def, dafay dal artistes yu mag yi nga xamante ni bi ñu ngi ci àdduna bi un peu partout. Kon nag bu fekkee ni dafa dalub ndaanaan dal koo xamante ni bi seenu mbokk la, ab sénégalaise la, dañ ko war a dooleel, soutenir ko ba mu génn ca yooyu la tolof tolof. Bu fekkee ni itam leneen dafa nekk ci moom, mu doon wàllu wér gu yaram itam, dañ ko war a soutenir. Waaye lu mu ci mën di doon, commentaire yi nga xamante ni bi ñu ngi koy gis ci Facebook bi dara rafetu ci. Mia Guissé pour la première fois tey jile gis nañu ko mu def ab vidéo daal di affiché doomam ji di Amina. Mia Guissé mosuñu koo gis mu génn doomam wane doomam. Tey jile nag ci la ñu gis ci ab vidéo mu daal di affiché ki nga xamante ne bii mooy doom jëm am ak No Face. Awa Baba Thiam doomam ji di Khadija Chéri Alioune Seck daf doon anniversaire, anniversaire bu rëy rëy. Anniversaire ba nekk daanaka nu xewu tolloon ci ambiance rek, anniversaire ba toll na noonu. Khadija day invité na ay ñoñam, invité ay jegeñaaleem, waaye itam ay xaritam, invité itam ñi nga xamante ni bi ñooy ay goroom ak ay xariti jëkkëram, daal di def anniversaire royal, anniversaire boo xamante ni bi vidéo ya ak ambiance ba lépp ñu ngi koy partagé ci internet. Wax ci Yaawa Rasul mi nga xamante ni bi mi ngi gën di jongoma. Yaawa Rasul xëy nañ gis ko mu defi photo, photo ya nag daanaka Yaawa Rasul mosuñu koo gis ci xeetu jongoma gu ni mel. Yaawa Rasul donte artiste la, influenceuse la, saa su nekk mu ngi wane ay performance am, waaye fi mu nekk nii ñu bari commentaire ya ñuy amal mooy Yaawa Rasul day dafa gën a nekk ci forme te itam dafa gën a jongoma. Tëje koog l'accident bu metti bi xew ci yoonu Touba. Benn moto daal moo si porté woon benn waay ñuy dawul ba daal di dugg ci ab camion. Mbir ma metti na lool, ndax fi saase ñoom ñaar ci la ñu daal di ñàkk seen bakkan.
Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seet ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux, ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi, mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi, lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension, lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-ondes bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex, moo tax Desktop Électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88. Su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques, moom mooy Desktop Électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.